Bu ma déggee ñu naan am na ñuy saboter liggéeyu gouvernement bi, dina jafe wetti. Sénégal ak li mu dëgmal ci ay fête, feetu Korité, Tamxarit, Màggal, Gàmmu, feetu catholique yi, sans compter consommation yi di am saa su nekk, muy consommation habituelle ci nit yi Sénégal ni ñuy jëfandikoo ganaar. Mais am na ñoo xam ni ñu ngi def ay démarches pour yokk ganaar gi. Waaw, am na ay lobby yu mag yoo xam ni dañoo bëgg téye yàpp yi benn place mu bañ a wàññeeku, ñu yéegal njëgu yàpp ginaar yi ak njëgu nen. Information laa leen di wax de. Ñi nga xam ne ñëpp dañuy def ay opération Korité, Tamxarit, di yëngu ci wàllu aviculture, kenn ku nekk ki lay jox cuuj daf la xamal ni cuuj yi dañoo yokk njëg gi te amul benn benn explication. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu élevage, Mabouba Diagne, fokk ñu interpeller ko ci loolu, ndax moom am na ci connaissance. Xam na Sénégal ñaata nen la soxla ci wàllu production pour defar ay cuuj, xam na itam ñaata nen la ñu soxla ci wàllu consommation. Domaine am la, yëngatu na ci bu baax, te it nag am ci ay société yu ciy liggéey bu baax laataa muy doon ministre ci gouvernement bi. Monsieur le ministre, dafa am ay lobby yu mag yu nekk Sénégal yu jël dogal ni dañuy yokk njëgu cuuj bi ngir mu impacter prix consommation wu ganaar, pour ñu ni gouvernement bi dafa échec ci wàllu ginaar. Yëg nga ko wala yëgoo ko? Jàpp naa ni loolu mënoo ko bañ a yëg, parce que yor nga bérébu liggéeyukaay bu yëngatu ci wàllu nen. Moo ne kuréel gi nga xam ni moo boot ñi yor wàllu tojum nen di defar ay cuuj ci Sénégal, ñi ko jiite sax ànduñu ci yokkute njëg googu, waaye ndeysaan amuñu doole ci wàllu production bu ñu mën a contrer borom doole yi nga xam ne ñoo yokk cuuj yi ci Sénégal. Li ma leen di wax lu doy waar la. Fexe nañu ba téye njëgu yàpp yu wàccul, et pourtant mënoon na wàcc ci jamono yi ñu toll, ndax dëkk bi bari na lool ay xar. Mais ci wàllu njënd mi ak njaay mi dañ ci laxas jaan. Gis nga li xar doon jar ci Tabaski daaw, datu Tabaski, li xar di jar tey bi Tabaski jotul, dara xewul, moo gën a cher. Loolu dafa am ñu koy jouer, dafa am ay lobby yu nekk ci suuf, dinañ ci dellu soit. Am ay lobby yoo xam ne ñu ngi def lu ñu man tey pour ñu yokk njëgu nen bi, ñu ngi def lu ñu man pour ñu yokk njëgu aliment bi ginaar bi lekk pour mën a nen, ñu ngi def lu ñu man pour ñu yokk njëgu aliment bi ginaar gi di lekk. Waaw, ku ci am intérêt nag tey? Kan moo am intérêt ci yokku njëgu aliment bi ginaar gi di lekk ngir mën a dund, pour ginaar gi mat egg ci consommateur bi? Li koy firndeel mooy déjà yokk nañu cuuj yi. Cuuj bu nekk fépp foo doon jënd tey, boo demee di jënd, yokk nañ ci 100 francs wala ñu yokk ci 75 ci benn cuuj bu nekk. Minimum yokk nañ ci 60 francs ci benn cuuj bu nekk. Te loolu dafay impacter prix bi ca bu ñuy jaay. Yemul foofu de, am na ñoo xam ni dañuy defar ay cuuj ba noppi di concurrence ñi nga xam ni dañuy yar tey. Li ñu bëgg mooy ñoom bloquer seen quota bi ñu doon yar, pour bu ñu eggee ci joxe ay ginaar, maanaam jamonoy Korité, ñu ni dëkk bi amul ay ginaar. Bu ñu bàyyee ñiy def, maanaam sàmmkat yu ndaw yi, teel a écouler seen ay ginaar ak njëg yu baax, waaye ñi soxla du ñu am ay ginaar. Fu ñu nangoo jënd njëg gu baax ginaar 3500 wala 4000, ñoom daañu dem ba jaayee sax 5000 pour ñu dëkk bi amul ganaar. Xam ngeen daa ngeen déglu dëkk bi amul xar, dañuy jéggaani. Mais Sénégal amul ginaar. Ci li fi nekk ci ay industrie defar ay cuuj, li ñuy importer ci ay cuuj par an muy dugg Sénégal, li am ci ay action yu ñu jaay ci ay nit yu ñëw gagné wala dugg ci yeneen industrie, ñu gën a yaatal ay annexe di defar ay cuuj, dafa gën a yokk ci Sénégal. Marque cuuj yi doon am Sénégal, xam ngeen ni dafa gën a yokk. Lan moo tax kon cuuj bi ñu yokk ko? Fan la tege? War nañu expliquer lan moo tax.
Yokkuwul benn yoon au niveau international. Ñi ko yokk loolu la ñu teg ci seeni ay loxo, mais ñi nekk ci biir fédération bi leen boot xam nañu ni loolu du dëgg. Yokkuwul au niveau international. Fan la yokkoo? Douane na ko yokk? Déedéet. Fan la yokkoo? Kon ñoom ñoo def ay pexe pour yokk nen yi nga xam ni wala cuuj yi nga xam ni moom la éleveur bi di jënd, yar ko pour jaay ko pour mën a yokk njëgu ginaar. Am na lu ñuy monter pour ginaar gën a cher ci jamonoy korité. Gis nga suñu gouvernement bi, fokk ñu gën a vigilant, fokk ñuy déglu nit ñi ci point par point, bañ a xeeb benn point. Lu leer laa leen di wax: képp ku jënd cuuj, def leen reportage yéen journalistes yi, def leen ay questions yéen citoyens sénégalais, yéen patriotes yi, laaj leen képp ku yar ginaar bi ngay jënd cuuj yokk nañ ci 100 francs wala 75, minimum 60 francs. Boole ci it nag quota bi ñu soxla woon ci wàllu dugal ko ngir waajal korité, génnewuñu quota boobu. Mais après lañu soog a génne quota bi ñëpp soxla woon. Nga xam ni korité dina am ñoo xam ne duñu matal, ñoom itam ñu téye ñoom seen quota ci wàllu élevage, parce que ñoom dañuy defar nen, di defar ginaar, di concurrencer itam éleveur bu ndaw bi ci marché bi. Bu ñu eggee korité, ginaar manqué mbaa ñu yokku njëgu ginaar, bu kenn wax ni waxuma ko woon, alerté naa ci. Te ñi koy def, luñ ci jublu mooy askan wi am ay jafe-jafe ci korité gi, ñambaas ko ci jafe-jafe yu ñu ni moo leen nuyu ci koor gi. Xam nga ku nekk ngi jàmbat ay jafe-jafe, ku nekk ngi wax, Yàlla xam nañ demewul noonu. Dañuy wax rek li leen neex ngir continuer di xajamal liggéeyu nguur gi ak démarche bi ñu nekk. Mais tey Sénégal fi mu toll, yéen a ngi wax ndaw ñi dem leen bay, dem leen sàmm, investir leen ci côté aviculture, agriculture, cuniculture, pisciculture, aquaculture. Mais espèces yi nga xam ni moom la ñu koy defee, ngeen xañ ko ndaw ñi, yokk njëg gi. Mais loolu mooy matt di ëf. Te loolu ministre bi wax lu jëm ci wàllu élevage, Mabouba Diagne, mënut a wax ni yëgu ko. Non, mënut a wax ni yëgu ko, mënut a wax ni yëgu ko. Ba noppi yéen éleveurs yi ngeen ni patt ub ci seen gémmañ, bañ ko dénoncer, bañ ko ñaawlu, parce que li ngeen di wax mooy bu ñu eggee ci jaay, daañu jaay njëggu méngoog li ñu jëndee, parce que ñun duñu perte. Mais consommateur bi amul ki ko jooyal nag. Ki nga xam ni soxla ginaar dong dem jëndi dong la xam, korite jot mu dem jënd ay ginaaram dong la xam. Gars yi di teg seen ay deal ci kaw sénégalais yi, gars yi teg seen ay deal ci bu fekkee nguur gi comprendrewul. Mais amul dara lu expliquer yokkute cuuj yi ci Sénégal, amul luy expliquer nen bu nar a yokk Sénégal. Ay benn lobby ñoom ñoo ko planifié, ñoom ñoo ko planifié, imposer ko sénégalais yi. Alors pour ginaar yokk, pour ñu dugalaale ko ci dàmbaay échec gouvernement bi fi nekk, sans compter nag yàpp wi, sans compter yeneen ak yeneen. Et xoolal vidéo yi ñuy partagé tey ci ni buy dugg marché au poisson da ngay dagg ticket 100 francs. Mais xoolal façon bi ñu koy traité, façon bi ñu koy waxee, am ñu ci profito di wax di n'importe quoi. Mais dëkk boo xam ne da ngeen ni du baax, parce que tey dara expliqué wul cuuj yi ñi nga xam ne dañu ko bëgg a yokk, tuumaal ko international. Te ñoom ñu bokk ci fédération bi, ñoom ñu bokk ci association yi boot ñi defar ay cuuj, xam nañu ni loolu du dëgg, dara yokkuwul au niveau international, dara. Ñoom ñoo ko bëgg a yokk. Mais nañ wax lan moo tax lobby yi ci biir luñ ci jublu, pourquoi mu demee noonu? Wala da ngeen di bëgg les petits entrepreneurs bàyyi leen seen ay cuuj, ñoom nekk ay chômeurs, dàq seen ay liggéeykat, ngeen contrôler marché bi di jaay ginaar ni mu leen neexee. Yéen am ngeen ay jumtukaay, am abattoir yu baax, am ngeen ay jumtukaay pour yóbbu njëgu ginaar fi mu leen neex. Mais bu ñu leen bàyyeek marché bi, ginaar dina mel ni doom ju góor. Est-ce que xam ngeen ñaata tonne la Sénégalais bi di consommer ci ginaar par jour? Ñaata tonne? Sans compter yeneen événement yi ni ginaar amee valeur ci dundinu Sénégal ak wàllu consommation. Est-ce que xam ngeen ñaata kër la aviculture di yor? Ñaata location lay fay? Ñaata nit ñoo oto ñuy liggéey ci aviculture?
Ñaata jeunes ñooy daan seen doole ci aviculture? Ñaata jigéen ñooy xëy di liggéey, di suqi ay ginaar uniquement pour yóbbu dépense seen kër? Ñaata nit ñooy xëy di jël ginaar di ko fejar, di ko jaay pour di am dépense bu ñu yóbbu seen kër? Mu nekk marché bu yaatu buy générer ay milliards ak ay milliards. Chaque opération ay milliards mooy dugg ci Sénégal. Ñu bëgg a seetaan nag léegi fépp am lobby ba foofu ñu indi fa lobby bëgg a yokk cuuj yi. Waaye bëgg a yokk cuuj yi, nañu ñuy expliquer lan moo tax aliment bi moo cher. Nañ ñu wax ci ñi defar ay cuuj kan moo ci lu defaraale aliment, wala mënuñu indi benn alternative ci wàllu aliment. Nañu ñu proposer luy tax ginaar yomb. Tey Sénégal li fi nekk ci ay industrie yiy defar ay cuuj, cuuj mënoon naa bañ a cher, ginaar mënoon naa bañ a cher, mais ginaar chaque jour dafay gën a cher. Prétexte mooy aliment bi dafa cher kese. Te ñi defar cuuj yi ñooy defar aliment bi ba noppi nekk concurrent wu éleveur bu ndaw bi. Te loolu, je le répète encore une fois, ministre bii nga xam moo yor lu jëm ci wàllu élevage xam na ko, parce que laataa muy nekk ministre yëngatu na ci defari nen ak yari cuuj. Waaw, kenn ëpp lewu ko bérébu liggéeyukaay ci Sénégal ci defar cuuj. Xam na ñaata nen dugg Sénégal, xam na ñaata ci quantité la ñuy consommer, xam na ñaata ci ay milliards de ginaar di def Sénégal. Xam na ko, daf koy faral di wax, daf koy faral di répéter. Bu ñu amul fulla nag, daañu ñu leen yokkal njëgu ginaar, teg leen loo leen antanul, indi leen coono bu ngeen xamul, uniquement pour xajamal liggéeyu gouvernement bi nga xamante ni bi méthode bi nga xam ne jël na ko mooy toujours coopérer ak les bailleurs pour ñu gën a indi dund bu yomb. Kenn ku nekk secteur bi nga nekk nga fexe ci xalaat, def ay proposition pour dund gi gën a yomb, gën a jàpp ne malheureusement dafa am ay lobby contre pouvoir wala ay lobby yuy yànqal taxawaayu pouvoir uniquement pour am accès ci biir di dicter seeni ay loi ni mu leen neexee. Bu leen foog ni lu ndaw la marché ginaar, ay milliards yi milliards lay générer par an fii ci Sénégal. Secteur buy employé ay junni junni nit, secteur buy créer ay centaines yoo xam ne ay entrepreneur la ñuy doon, sans compter li ñuy utiliser ci wàllu aliment, wàllu ndox, wàllu transport, restauration, et cetera, et cetera. Ay milliards la. Kon waruñu seetaan ay lobby di ci def lu xel mënta nangu. Bu ngeen di waxee ni dafa yokk au niveau international te muy dëgg sax ñu mën a gëm, mais yi ñëpp xam ni ay waxu nasax xandang dong la, parce que ñi ëpp ci ñi nekk ci secteur bi ànduñu ci dogal boobu, mais ci seen production amuñu doole bu ñu mën a weddee dogal boobu. Ñi am doole ñooy imposer seen njëg, yokku njëg gi uniquement pour dicter seeni ay loi, pour wan gouvernement bi ni ko am nañu doole, pour bu ñu eggee ci Korité ginnaaw mën a manqué, ñu jël ko encore muy tuuma ñu teg ko ci kaw ndoddu gouvernement bu Sénégal. Alerte naa leen nag, jël leen seeni ay disposition balaa bay di wees mbuus. Jaa ngi jëf mbokk ci ànd beeg MMD Média, abonné leen suñu chaîne, like ko, partagé ko, dinañu neex itam loolu seen ay commentaire ci sujet yu ñuy waxtaanee. Yaa ngeen jëf.